Waaw, bonsoir les membres du groupe Kalidou Koulibaly, fan de Kalidou Koulibaly. Dañu am rubrique bu bees bu ñuy waxee, bu ñuy woowee KK26 info. Tey rubrique bi mu ngi leen indil ay information yu bees tax ci suñu joueur préféré, ñu koy wax Kalidou Koulibaly, joué Naples actuellement. Temps yëpp nit ñaa ngi wax naan dafay quitter dem ci beneen club yu mag a mag a mag sax tudd nañ leen ci, tudd ci club yu mag a mag yu mel ni Manchester, Paris, Real et cetera. Manchester, Paris Saint-Germain moo nekkoon club bi ñu gën a yaakaar ne fa lay dem, war a rejoindre Idrissa Gana Gueye, coéquipier en équipe nationale. Mais xibaar bu bees bi ñu jot mooy que ne Kalidou naratul dem Paris. Moom ci boppam léegi bëgg-bëggam mooy du des, du dem France, bëggul dem France. Instant bi Angleterre la gën a lañ ko gën a gis ci club yu mel ni Manchester United wala Manchester City. Manchester United sax am na ay jamono ñu déggoon ne fa lay dem, mais xibaar boobu ba tey jii dafay gën di préciser wu ne la Angleterre moo ko gënal. Waaye léegi kon dàq nañ information bi wax ne moom day dem Paris Saint-Germain, dematul Paris. Su way laa su demul Angleterre, moom il préfère.